Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Mariama. Tey nag mu yemoo ak épisode 23 bi. Ñu door ko ak Nadège. Moom nag jamono ji ñàkk na lépp, ndax benn nit la yaakaaroon pour am bac, te mooy monsieur Ndiaye. Te monsieur Ndiaye boobu, fen bi nga xam ni fenoon na ko ko, tax na rek ba mu daal di génn ci moom, daal di génn ci ay relation bi mu nekkoon ak moom. Mu mel ni kon dara gënul rek ci élève mooy nga jàng, daal di réviser, xam ni rek bac doo ko am ci ay tappale. Waaye nag moom li mu bëggoon rek mooy monsieur Ndiaye daal di koy jox épreuve bu bac yi. Te tey jii li Yàlla di dogal, balaay bac bi fekk nañu bàyyante. Ba tax nag nit lépp lu muy def rek war naa xool na mu gënee, jaarale ko ci yoon bu baax bi. Waaye ay tappale ak ay njuuj njaaj ci jëmewul kanam kenn. Te moom nag tey jii mën nañu ne ñàkk na lépp, ndax monsieur Ndiaye wan na ko ginnaaw, ndax preuve yi nga xam ni moom la amoon ci moom lépp nag dindi na ko. Ñu jaar la ci beneen séquence. Charles nag moom moo ngi profité wu ci situation bi, mooy Juliette ak Doudou, problème bi nga xam ni am nañu ko, ngir rek dem daal di bëgg nekk ak moom, ba koy demander sax ngir mu nekk fiancé am. Loolu lépp nag da koy def rek ngir bañ balaay Doudou di juboowaat ak Juliette, mu mën a conquériraat xolu Juliette. Waaye nag Juliette moom ba tey mënul fàtte Doudou, donte nag problème am na, ndax loolu mënta ñàkk sax ci couple. Waaye nag mbëggeel moom nekkul loo xam ni au jour au lendemain da nga koy rek daal di dindi di ko faxas. Waaye nag ki nga xam ni moo di papaay Juliette moom xamal na Juliette ni ko digganteem ak Doudou dafa am problème, te mooy rek religion, ndax ki nga xam ni moo di Juliette catholique la, te Doudou nag musulman la. Mu mel ni kon ñoom ñaar seen sëy dina jafe trop. Ñu jàll ci beneen séquence. Monsieur Ndiaye nag moom gis nañu ni du changé. Loolu nag la wolof di wax naan nit ak jikkoom ba pax rek, ndax gannaaw bi nga xamee ni génn na ci Nadège, am na beneen élève boo xam ne dañu ko andil ngir rek mu encadré ko. Waaye nag bët ba mu ko xool mooy rek bëtu affaire saay-saay, comme ni nga xam ne noonu la nekkee woon ak Nadège. Waaye ku ko gis rek xam ni xale bu jigéen bi jàngal ko intéressé wu ko ci moom, waaye nag yàqtaan ko comme ni mu ko yàgg di defee ak yeneen élèves yi, loolu rek moom moo ko tax a jóg. Ñu jàll ci yaayi Kalidou. Moom nag dem na ci Bigué daal di koy attaqué, ndax jàpp na ni Bigué moom moo sëriñtu doomam ba mu daal di ñàkk ngóoram. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Bigué moom xam na ni rek am na ndam, ndax moom deful loolu. Kon jàpp na ni rek Yàlla moom mooy àtte ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Kalidou, ndax Olof Njaay day wax naan ku wor ren ba déwén rek mu jig la, dañu la kaa jiiñ waaye du yow. Ba tax nag Bigué, information bi nga xam ni yaay Kalidou jox na ko ko neex na ko trop, te ndax xam na ni moom laalewu ca benn yoon. Yaay Kalidou nag moom nekk na koo xam ni ku sañ la, ba tax rek mu daal di koy menacé. Waaye Bigué itam ragalul, ndax nit moom boo tooñul amoo dara rek looy ragal. Ñu jàll ci Moussa. Moom nag dafa war a quitter dëkk bi daal rek di dugg ci gaal yi ngir dem Espagne. Loolu nag benn doom yaakaar naa rek ñemewul taxaw ak sa yaay di ko ko wax, ndax nekk na loo xam ni yaay boo ko wax du la ca bàyyi, ndax ñenn ñi sax dañu naan xaru la. Ba tax rek mu daal di koy nax ne ko rek dafa bëgg am bac, moo tax dafa bëgg génn kër gi ngir rek dem mën a réviser, concentré wu ngir am bac bi. Yaayam itam nekk koo xam ni boo comprendre la, daal di koy rek comprendre, di ko soutenir itam. Te yaayam mooy yaay yooyu nga xam ni dañuy soutenir seen doom yi ci bépp situation. Te nag lim ko wax nag, ku mu nekkoon itam da nga koy gëm, ndax rek dani ko bac bi lay préparé. Ñu jàll ci Mariama. Moom nag ba tey bàyyiwul, ba tey rek moo ngi wër ay preuve ngir xam rek Kalidou ci yan lan rek lay yëngatu, ndax Kalidou rek ñëpp jàpp nañu ni liggéey bu honnête ci la nekk di def. Jàpp nañu ni rek dafa dem Europe ñib si daal di rek def ay entreprise am fii ci réew mi ngir rek di ci employé xale yi réew mi. Ba tax yaayam sax ni mi nga xam ni loolu la yaakaar di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko jox nag exemple yeneen ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew. Waaye nag Mariama moom ni ñu ko gisee, balaa moo bàyyi dina xam lépp rek ci ay magu yi nga xam ni ci la Kalidou di yëngatu. Ñu jàll ci monsieur Ngom. Moom nag ñëw na ngir waxtaan ak yaayu Moussa ngir xamal ko changement comportement wam ak daw cours yi nga xam ni moo ngi koy def, te Moussa kenn xameewu ko woon noonu. Moussa moom it comme Mariama bokkoon na ci meilleurs élèves yi, waaye tey moom it problème bi nga xam ni moom mooy Mariama mi ñu mayee mariage forcé, moom it loolu yàq na àddunaam. Monsieur Ngom nag moom établissement bi mu nekk, ñoom ñëpp dañoo mel ni rek seen proviseur. Ku ci am problème ci seen élèves yi dañuy dem dox ci tànk jàmm ngir rek lijjanti ko, ndax noonu nag la ñu ko defee woon ci kaawu Mariama. Mu mel ni kon ñoom exemple la ñuy joxe ci professeur ak élève, waaye itam ci diggante kilifa ak ki nga xam ni moom la yilif, te mooy rek di ko saytu, di ko toppatoo ci saa su ne. Ñu jeexal ak monsieur Ndiaye. Moom nag nekkee dafa bokk ci professeur yi nga xam ni dañuy jaay ay épreuve ngir rek di ko jox nit ñi, ñu leen di jox xaalis. Ñu gis ni nag ki nga xam ni moom moo di Anna, moom papaam am na xaalis, te it nag jaral na ko lu nekk ngir rek mu daal di am li nga xam ni moo di bac. Waaye nag monsieur Ndiaye moom saa su ne rek il faut mu wane boppam, ba tax nag.
Gannaaw bi mu nangoo daal di jël xaalis ngir rek jaay épreuve yi ki nga xam ni moo di Anna, waaye itam bëggaat na itam àgg ci kawam. Olof Njaay nag day wax naan kuy naan di nëbbatu, bis boo jéngee feeñ. Kon monsieur Ndiaye li muy def nii, tôt ou tard nañu xaar ni rek dina ci am problème bu gën a rëy bi nga xam ne moom la ci amoon ak Nadège. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mu jékki gëtam. Waaye laata boobu nag, woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.